Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat di leen ndokkeel ak di leen siyaara ci weeru koor bi nga xam ne dugg nañ ko, di leen ci baalawaat xaq bu baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, kenn bañ ci am ngant, ñu eggale ko ak suñ sago, woore ko ni ko Borom bi subhaanahu wa taala bëggee, te li ñuy ci Borom bi subhaanahu wa taala dik ñu dajeeg moom, muy ngërëmam ak ragal Yàlla. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat di leen siyaare ci àjjuma ji bu baax a baax, di leen waxal jumaa mubaarak. Comme niñ koy ànd ak yéen ci àjjuma yi rek, ci tegtal yi ñuy faral di ànd ak yéen di leen baaxe. Dafa mel ne nag bari nga luy dégg xamsuuna xaaf. Xamsuuna xaaf mooy 50 xaaf boo koy wax ci wolof. Maanaa nag day am juróomi laaya yoo xam ne boo wàññee xaaf ya ca nekk muy 50, moo tax ñu tudde ko xamsuuna xaaf. Loolu nag juróomi laaya lay doon. Juróomi laaya yooyu nag am na ay wuute, am na ñu ko indee nii, am na ñu ko indee naa, waaye nag danaa la ci jox ay tegtal ci juróomi laaya. Moom nag xamsuuna xaaf dafa bari ay secret yuñ ci tibbee. Muy xam nga daal ne alxuraan dafa bokk ci liy tax doomu aadama bi jege Yàlla. Ginnaaw Borom bi subhaanahu wa taala neen lépp ngi ci biir alxuraan, kon ay fajug aajo mi ngi fi, kon ak mucc mi ngi ci, lépp ngi ci, liy teggi ay jafe-jafe mi ngi ci. Su ko defee nag, gaa yu baax yi léeg-léeg dañuy jëfandikoo lenn ci ay aaya wala Yàlla wuñu leen ci ay secret. Secret yooyu nag léeg-léeg ñu siiwal ko ba nit ñu baree bari ngay faral di ko dégg. Loolu nag xamsuuna xaaf mi ci la bokk, ndax bokk na ci koy faral di ko jàng, mu nekk kaaraange ci yow. Moo xam 60 nga koy jàng wala 70, wala boog juróomi yoon nga koy jàng, boo xëyee jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko. Loolu bokk na ci li ñuy tudde taxsin, nga xam ne day aar nit. Bokk na ci mag ñi daanañ ko bind téere di ko takkal gone ngir jublu ci muslaay. Moom it bokk na ci ay njëriñam it, ku am yitte ju la soxal, nga julli yaari rakka, toog sikkar ko ab lim. Lim boobu nag mën naa nekk 70, mën naa nekk 100, nga ñaan. Yooyu def nañ ci ñoo xam ne ay mujarrab la, luñ natt la ci xamsuuna xaaf ak yeneen secret yoo xam ne ñu ngi koy tibbe ci xamsuuna xaaf, boole kook yeneen ñaan, ndax kayfiyaat yi du jeex, yoon yi ci nit amit du jeex, ndax alxuraan moom danga cay xam lii, kee xam ca lee. Waaye daal xamsuuna xaaf mi ngay dégg, loolu mooy xamsuuna xaaf, mooy juróomi laaya yoo xam ne ba wàññee xaaf ya danga cay fekk 50 xaaf, moo tax ñu tudde ko 50 xaaf. Loolu nag juróomi laaya yooyu am na ay wuute, waaye nag juróomi laaya yi ma lay bëgg a wax mu siiw na ci lool. Bokk na ci alam tara ilal malai min bani israil ba ca zalimiina ja. Aaya boobu ma ngi ca suratul Baqara ci 244. Ak laaya bi laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqirun ba ca alxariq ja. Laaya ji ma nga ca suratu Ali Imran 181. Ñetteel bi alam tara ila alladina xiila lahum kuffu aydiyahum ba ca fatilan ja. Laaya ji ma nga ca suratu nisaa yi numéro 77. Numéro quatrième bi mooy watlu alayhim naba ibnay aadama ba ca muttaqiina ja. Laaya ji ma nga ca suratul maida numéro 21. Juróomeelu laaya ji qul man rabbu samawati wal ard ba ca xaxaar ja. Laaya ji ma nga ca suratul raad numéro 16. Bu ko defee, boo ko seetloo, juróomi laaya yi Boo ko wàññee dalay jox xamsuuna xaaf, muy 50 xaaf. Loolu tax ñu tudde ko xamsuuna xaaf, muy laaya yoo xam ne bari na ay secret yuñ ci tibbee. Yi ma la ci wax nag, moo xam dangay xëy di ko jàng suba ak ngoon, wala boog danga koy bindal sa gone téere mu jëm ci wàllu muslaayi rab wala wàllu muslaayu seytaane, wala boog danga am aajo, su guddee nga def sa yaari rakk jàng ko 50 yoon, def ci tawassul ci laaye ji ñaare moom it boo ko teglee 3 fan wala 7 fan, aajo boobu suñ borom dana la ci ubbi, wala boog mu wax la ci lu leer a leer. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon as tënk rek ci xamsuuna xaaf. Gën naa yaatu lii, waaye lii nag ay njariñ yuñ tënkoon la rek, nga xam ne danga ko mën a tàmbalee su fekkee xamoo ko woon. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal.